Daaru Bayre sunu boutique moo leen di may kooru booy.
Daaru Bayre sunu boutique nekk fële ci diwaanu Jëleeru Sila, janoog fi nga xam ne foofoo di jàkkay ji, di jaay lépp lu xeetoo ci wàllu téléphone, chargeur original, blindé, écouteur, ay câble yu mucc ayib, lépp lu xeetoo ci wàllu protège iPhone, protège Samsung, protège Nokia, LG, lépp lu xeetu baax baax foofu lay ci Daaru Bayre sunu boutique nekk ci diwaanu.
Fall.
Waaw Fall, na nga def? Yaa ngi ci jàmm? Yaa ngi ci jàmm baax. Ah, yow li nga sol moom yiwee na di. Nii la sëxlu Ramadan boo ci ne da nga yiw, da nga yiw. Waaw, ma bëggoon na nu waxtaan man ak yow, comme que fii man maa fi sa baay, te dëkk bii boo fi ñëwee damaa bëgg boo fi ñëwaatee nu xam ni yow am nga kilifa, te nga gàttal sa tànk, te xam ni fii waaw samay nawlee fi ne, nga góorgóorlu bu baax, te xam nga ni sa ndey néew fi, man ak yow doo nga fi ne. Bis boo fi taxawaalu ba def fi njuume, man rek maay sonn. Waaw, ma bëgg nga góorgóorlu bu baax nag, góorgóorlu bu baax, te nga bàyyi kii, te góorgóorlu bu baax a baax.
Incha Allah.
Waaw, te nga bàyyi kii. Boo demee sax mi ngi kii, li ma koy gis muy wuy dafa bari lool. Cem boo demee damay nax rek. Waaye yow.
Yeneeni jamono mooy yoo sant Yàlla buur bi. Alhamdulillah ala zi sahli hamdan yadumu bi dawaami dahri, walhamdulillahi ala al iman bi sahri jaa anas fil Qur'an. Maa ngi sant Yàlla ci ngëm gi moo ma may ma gëm ko weeru koor di ko woor.
Ça va?
Ça va bien.
Sinon nekk?
Maa ngi nii rek.
Gëj naa laa gis de.
Ah, ça va.
Mais dama laa namm, moo tax tey ma ne xaaral ma jéem a jaar fii.
Loolu la dëgg kay.
Donc bi may woo sax, xam naa maa ngi woon sama buntu gaale, mais après daa am lu ma jàppoon, loolu tax ma xaw a yéex a ñëw.
Dool la bi nga may woo, gis naa sa appel sax, mu xam ne yaa ngi fi ñëw, moo tax ma taxaw si buntu gaale bi doon la xaar. Parce que temps yi yëpp moom sama papa mooy loolu, ay problème kese la may tegal, naan damay fii rek genre.
Waaw, gis nga de, parents yi de noonu la mel seen doom yi moom, xam nga dañuy fiire.
Loolu la dem, moo taxoon sax ndog bi ma la doon wax naan dinaa la woo, damaa bëgg ñu annulé ko ba keroog muy lii, wala su mu nee nekk sa gàlle moo may arrangé.
Waaw, si boobu lay dàq sax, incha Allah. Man su ma la invité sama gàlle après, incha Allah lay dàq.
Waaw.
Waaw, boobu lay dàq, boobu lay gën a neex, xam nga. Waaw, gis nga parents yi moom noonu lay doxale moom. Xam nga su ñu amee seen doomi jigéen, il faut ñu leen di jéem a fiire.
Foofu ñooy comprendre rek benn instant, xam ne dañ ñoo bëggal lu baax moo tax.
Waaw, si gis nga ñoom tamit ñoo nekk si dëgg.
Waaw.
Noonu la fa mën a demee, mais après incha Allah dinaa la woo sama gàlle, après nga ñëw, boobu lay dàq.
Waaw, boobu mooy dàq.
Waaw, incha Allah, mais xam naa nag heure bi damay ñëw wàññeeku.
Ah, doo toog lu la fi mel, doo toog ci kanam.
Non, du dara, xam nga yow su ma sañoon su ma la gisee damay toog rek di pel ak yow, du ma dem.
Déggal man li tax ma lay bëgg nag di la gis chaque jour.
Waaw.
Parce que danga lii la ñuy soxla ci góor.
Yaa ko jar, parce que dégg naa ñu naan la mu saf ko xama ci ko xam.
Ay yow.
Mais man li ma jaral man rek maa ko xam.
Ay yow.
Mais heure Damay ñëw yokku.
foor na di.
Mais après
Ah, mënoon ngaa toog nag ba ci kanam, boo demee damay wéet, xam nga suñu kër man ak sama papa rek ñoo fi nekk.
Non, garawul, après léegi man incha Allah rabbi après beneen yoon lay daax, incha Allah dinaa fi jaaraat.
Waaw, baax na ko.
Jaamu Yàlla yërmande la. Hamdan yadumu bi dawaami jéggal la goreel ca safara. Hamdan yadumu bi dawaami rabbi.
Maa ngi yow fii.
Waaw, ok, yow fi après beneen yoon lay dàq.
Après naa la
Non, non. Eh, taxawal, taxawal.
Lan la yow?
Yow xale bi, lan la yow xale gi ñu weeru ko?
Yow papa, osé nga yow, lii lan la?
Non.
Ñaar ñi waxtaan nga nekk fi yow.
yow Noppi rek. Wuy ma yow, jóge fi. Sa tuut nii rek ngeen fi nekkee. Waaw, jóge fi. Si weeru koor a nekk. Eh, si weeru koor a nekk. Jóge fi, jóge fi, jóge fi. Jóge fi.
May ma jàmm waay.
Yow jóge fi yow.
Jógewu ma.
Sama doom, jóge fi yow.
Yow jógewu ma fi yow paa, lii lan la nii?
Moo xale bi.
Yow nga fekk ñaar ñuy waxtaan, xamoo lu ne wax, nga nekk fii lu ne nga wax ko.
Xale bee xam lu baax weeru koor gi mu lay gunge.
Eh, bàyyi ma yow, yaa ko gën a xam lu baax.
Sama temps ki mu si def nii lan?
Yow.
Xale bee xam lu baax weeru koor. Taxawal, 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 taxawal. Yow kay sa lan la sax yow?
Sama copain la, ñooy génn.
Luy copain?
Ñun ñaar ñooy bëggante.
Non, non, wuru leen ànd si weeru koor.
Lu tax da nga koy tere?
Non, loolu lislaam bëgg ko. si Ñoo ngi nekk si ak sëxru.
Ah, fan la ko wax? Ah.
Ak sëxru Ramadan la nekk.
Loolu fan la ko waxee?
Te kee xale la.
Ah.
Yow sax Lee day yàq koor, su fekkente ma ak yow la yàqul koor.
Yow li nga def mooy gën a yàq koor, parce que yow ñaar ñuy dem sa yoon nekk ci weeru koor, maanu lañ ci wax.
Non, maaga du yàq koor, suñu àndee maaga du yàq koor.
Ah.
Isa ñëw si a sëwru la nekk, a sëwru.
ànd ak kee mooy yàq Yow daal loolu rek nga xam, ashahru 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 lan.
Man dama nekk pa bu jantal laa, waaye jox ma sa numéro.
Bàyyil ban waxal la ko.
Jox ma, non, yow jox ma.
Yow loo doyee sama numéro sax?
Jox ma, naa la kóol après, naa la woo.
Yow nga dégg ma ni kee naa la kóol rek nga bëgg a jël sama numéro, looy doy sama numéro?
Kee amul xëy amul gont, nii la fi nekkee. Man kee man yaa ma man pa jantal laa, damay joxe de.
Ah.
Oui ma.
Ba ci.
Ah, sama ndogu day riche de. Sama ndogu day riche de. Jox ma numéro bi rek.
Nii lay riche.
Day risqué, jox ma numéro bi rek sama doom, jox ma rek, day riche de. Xanaa bëggoon ndog lu riche.
Bëgg naa ko kay, waaye ni nga koy riche de.
Waaw, jox ma léegi, sama yaram moo tàng.
Indi.
Mais ab naa la kóol.
Di nga ma kóol, waaye ni ngay def kenn du ko def. Ñaar ñuy waxtaan xamoo lu ñuy wax, doxal sa dox.
Non, demal, naa la kóol. Sama maa ngi doog ay xale bi yàq na sama koor waay.
Ramadan ya Ramadan, Ramadan.